Gis ngeen délégation bu jàll, beneen day ñëwaat. Ngeen leen di gis nii ñu def entrée ci biir Dakar Arena bi.
Te jege si Sénégal, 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 Sénégal.
ànd liggéey ku liggéey ànd liggéey Waaw, demaatuma
Espagne, fii lay toog di la xaar. Demaatuma Espagne, fii lay toog di la xaar.
Di la xaar.
Waaw waaw.
Takku liggéey ànd liggéey takku liggéey ànd liggéey Waaw, projet bi ñëw na, projet bi ñëw na, man de yow lay xaar.
Sénégal, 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 Sénégal.
Waaw, xam nga rek.
Li ma wax leen kese la. Ndar lañ jógee ñëw.
Ku mën na def, ku mën na
Yegsee guñu, yegsee guñu, suñu voix dee na. Lii ku ko mën Sénégal na def.
Billaay, ku ko mën
Kan la, fan la ñuy gisee lii? Fan lan?
Yomb na, waaye ku la wuy see jafe.
Waaw.
Romb dibiteri yomb na, waaye lakk lu moo jafe.
Dama ne
Dafa am loo xam dafa am ba des. Mooy Sonko, Sonko lu yomb na ci réew mi. Sonko, Sonko lu yomb na, mais doon Sonko moo yombul. Xam nga gars yi dafa am lu ñuy faral di wax, may la ma tuuti rek ma jàllale ko, te dañoo comprendre ñun jeunes yi ñu gis, ñun on est conscient que suñu avenir, gars yi sax saaxee nañ ko ba pare, mais suñu avenir u doom ñun ñoo koy defar, te ci ñii lañ ko laaj. Ñun lu ñu waroon am suñu avenir ñun xam nañ ni 2000 ba 2012 saax saaxee nañ ko, amul problème, mais ñun 2024 jëm 2050, suñuy doom ñun ñoo leen di defaral, te avec Sonko dañ koy defar. Sonko ba gaal gi fer.
Ñun kontaan nañu, kontaan nañu, ma ñun kontaan nañu. Seydina Ousmane tooñ nañu, ndax Sall Abdoulaye Wade ne fi amul fu mu ñuy woo fu dul fii. Fii nga xam ne waa Diamniadio ba nu duggee daa fees. Tooñ nañu, di santaat Yàlla nag, ndax heure bi daaw kenn ñemewul a def lii, tey Yàlla dogal lii. Kon addina Yàllaa ko moom, Yàlla Yàlla doxal lépp.
Wax na dëgg, àddina Yàllaa ko moom. Ñun Seydina Ousmane kese la ñuy topp, amul leneen.
Loolu la fa demee nag, Seydina Ousmane kese, Seydina Ousmane képp dong rek ñu dem nag.
Sonko la mu sell mi rek. Ñu jugee ba Lac Rose, jugee Lac Rose ba fii, Ousmane Sonko rek mu sell mi. Waaw waaw.
Ku mën na nga def, ku mën wooteel, ku mën wooteel.
Ku mën na def, ku mën na def.
Mais ñun ak Sonko Ci kaw ci kanam.
na def. Bougane na woote, na woote, ne leen Bougane mu woote.
Mais dama ne lii rek dafa firndeel ne Sonko jëru muy wër di campagne sax. Ñun baal rek doon campagne ñun.
Lan moo rey sa baat?
Waaw, damaa sonn, damaa yuuxu bay bëgg a dee, mais Sonko ko jar.
Yaa doon jooy sax.
Waaw, man la. Xol bee sedd, sama xol naa frigo. Ay Sonko mii, xaw ma nu ma koy def.
Yow suba ba tey yaa ngi jooy, suba ba tey yaa ngi jooy.
Sama xol daa sedd, sama xol a sedd, xaw ma nu may def Sonko. Damaa bëgg Sonko, billaay walaay. Mais dama ne xool, Sonko dañoo jële ci mbuumu njaam, Sonko dañoo fekk ci mbërëb bu méttee métti métti. Kam le jeune bi wax rek tey, sunu avenir Sonko daa am ku ko yàq. Mais dama ne sunuy doom ëllëg yi ñi war a ñëw, ñun ñoo koy defar. Wallaay, incha Allah, ñun ba 2050 rek ak Sonko.
Jërëjëf. Alors dégg ngeen ko noonu, kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko, mu mel ni délégation par délégation. Asalaamaaleykum.
Allo soxna, ça va?
Ça va bien, merci.
Yaa ngi jam jàmm ba, alhamdulilah. Ah, alhamdulilah. Lan mooy?
Message bi.
Message bi maanaam mooy message bi kay leer na, daa wane boppam, ndax lii nii vraiment ku mën daal ah na nga def, n'est-ce pas wala?
Mais damay dégg suba ba tey ku nekk naan ku mën na def.
Ku mën na def, non, ku mën na def weesuwul lii. Comme xam nga, comme gars yi ni ko waa ji waaye Ousmane moom nee na nan gars yi nañu bàyyi gars yi ak kii rek, micro yi quoi, ñu nekk ci di télé rek quoi. Mais yi fi daw ku bëgg a xam daal ah na nga woote rek nga xam de, n'est-ce pas? Ah voilà, kontaan naa ci yéen.
Jaajëf.
Mais maa ngi leen nuyu bu baax. Vraiment tey depuis 60 ba fi may wax ak yéen, ah li ñu gis tey mosuñu ko gis. C'est le deuxième màggal, c'est le deuxième gàmmu. Ah oui, c'est vrai, lii du sama kaddu, les 17 millions sénégalais ñoo ko wax. Si le Sénégal set, xoolal, gis nga, xam nga l'Assemblée nationale, il tient 150 députés, mais la majorité du PASTEF, il 165 députés maximum, maximum au provisoirement. Lii nekk fii Bàyyil xel si li may wax bu baax. Li nekk fii, li ne fii laa ne, li nekk fii laa ne, xajul si urne yi le 17. C'est la confirmation le 17. Serigne Habib nag, grand journaliste, grand chroniqueur 221 mooy wax ak yow. Li may wax nii nekkul ay parparloo wala boog sax man chroniqueur la, amu fu may far, mais li ma gis lay analyser. Parce que man du ma chroniqueur boo xam ni da ngay njalax njalax yi. Lii fi ne nii passé na 5 millions. Ñu doon xayma si 4 millions, mais 5 millions yoo xamante ni man c'est sama analyse, jàpp naa ne mu ngi fi. Kon nag gis nga, lu Yàlla nangu, lu Yàlla def da nga koy nangu. Boo ko deful sa xol dina tàng, da nga dee si cancer. Waa koñ bee si cancer la ñuy dee, maa la wax lii.
Déggoo ma? Ma ne salaamaaleykum, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Mais ma ne même jaaykat yi laa leen wax, bu ngeen di jaayati lu tolloog 1000 francs, yokku leen ko teg si 100 francs muy 1100 francs, wala ngeen wàññi ko 900, mais 1000 francs am na borom. Billaay walaay talaay, Sonko kese.
Nangu day sonal borom, nangu day sonal borom, bañ boog bañ day sonal borom. Borom dëkk bi ci moom moo aaye. Kii dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko maanaam li mu bëgg ci Sénégal réussite, loolu sotti. Mais lii kenn mënu ci dara, lii Yàlla la, affaire bi du dara, lii Yàlla la, suñu borom moo dogal lii. Ok.
Aca.
Gis nga li may wax mooy ji nga doomu aadama soo bëggee noppalu da ngay nangu ndogal. Ji nga nag xale boo waxee moom mu të, da nga koy romb daa dem ba si baayam nga duma ko. Bugaan na xam ne Sonko du ma romb. Loolu laa am li may wax, merci.
Voilà, donc ba tey yéen a ngi en direct sur Sénégal 7, di jaajëfal waa diaspora bi, le monde entier, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Waa association Nenu Baxal fanweer bu yaboo nañ ci génn, ndax li ma gis nii man 9h laa fi ñëw, mu ngi nii ci buntu bi lañ taxaw, pala ci biir daa fees dell. Kon li gën mooy fekkee nag Sénégal moo la tax a jóg, nañ jéem a entamer négociation, ñu li jéem a doxal réew mi moo gën. Maa ngi ñaan rek képp ki nga xam ne réew mi moo la ñor, nañ jéem a booloo doon benn, parce que instant li fi nekk nii moo lay wan ni ñi bëgg nañoo bëgg nañ Sénégal développé. Yàlla na Sénégal am jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm. Vive Ousmane Sonko.
Jaajëf.
Soxna si, na nga def? Sonko moo fi nekkee. Man maa nga jógee ba commune Dinguiraye, dëkk bu ñuy wax Kalom Dieng. Sonko jaral na ma ko, ci fajar laa fi ñëw boobu ba léegi ne maa ngi nii mënaguma dugg, sama billet ngi nii. Sonko rek.
D'accord. Acca, dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante.
Maa ngi jóge ba Dakar, Thiaroye-sur-Mer. Waaw, di mool nag nappkat. Di wax ne ñun Sonko tey, Sonko suba, Sonko ginnaaw suba, ku man nag na nga def. Wax ju bëri ji nan ko bàyyi, nan oote wala ñu laaj kano kañot. Di wax nag ministre de la pêche mu ñëw si pêche artisanale bi, mu wax ak pêche, mu wax ak waa pêche artisanale bi, na ñëw def ay lël. Boobu ba léegi sa bato yi rek lay wax, waxagul si pêche artisanale bi, te foofu mooy feebar bi. Ministre de la pêche ñu ngi koy oo si loolu, docteur Fatou Diouf. Man maay Sewdis ba yor mouvement sama base sama doole yi. Waaw, ñoo gën a sonn si géej gi nag, te ñooy majorité bi. Mat nañ 4 millions, te ñun néew ñoo leen di noggatu. Loolu dama bëgg nga tegal ma ka pour gars yi ñëw wax si pêche artisanale bi. Pêche artisanale bi dafa gun si benn lël. Jaajëf.
Voilà, donc di leen jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum mbokk Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, man la Abdoulaye Ndaw, coordonnateur Pastef commune de Diokoul Mbelbouck. Donc di nuyu mbokk Sénégal, di wax ne pour la première fois ñu gis lii ci Sénégal, autorité politique bu woote, bu muy woote lancé benn collecte de fonds, nga participer, paasaat ñëw fekkle si programme bi mu wootee ba pare daggaat billet nag dugg. Loolu mooy wane ne que ne carrément xolu Sénégalais yëpp ñoo ngi ci jëmm ji di le président Ousmane Sonko tey, te am yaakaar gu rëy ci moom nag, te am njortu ne incha Allahu rabbi vision 2050 bi, 2050 buñ ci yeggee Sénégal dina romb pays yi mu leeraloon yëpp. Ñu gis ne Sénégal pays développé la. Donc nag ñoo ngi woo Sénégalais yi di leen gën a conscientiser, ñu xam ne parti au pouvoir mënul yéeg tey defar réew tey. Donc parti au pouvoir bu yéegee war nañu ko may temps, waaye ñun soxlawuñu temps. Te li ñu commencé def ci ay résultats sénégalais yi di ko gis, wane ne que ne wax dëgg fa Yàlla vision bi ñu am du yàgg, Sénégalais yëpp dinañ gis seen bopp ci gestion wu réew mi. Donc ñoo ngi woo Sénégalais yëpp encore ñu ànd ak xel, ànd ak dal, te bañ a yàkkamti, te xam ne incha Allahu rabi réew mi dina nekk réew mu naat, dina nekk réew moo xamal ne ni addina bi yëpp dinañ ko bàyyi xel ci wàllu koom-koom ak ci lépp.
Donc nag maa ngi jaajëfal aussi télé bii di Sénégal 7, di am mbégte ci ñoom, di wax ne man la coordonnateur Abdoulaye Ndaw, dëkk Jokkul Mbelbouck dans le département de Kaffrine. Dama fee jaaroon rek bëgg leen baaxee.
Merci beaucoup, jaajëf. Sénégal 7, Sénégal 7 ñëpp la, àdduna moo ko moom, ku ci nekk am nga ci wàll.
Waaw, man moom lu ma ciy wax moom leen la rek, mooy di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di santaat Yàlla ci waa Sénégal TV. Sant nañu Yàlla parce que Sonko ak Diomaye ñoo ñu jaral lii. Même bu ñu duggul tamit, suñu participation ñu joxe ko, loolu rek moo ñu intéressé ñun daal. Participation bi nañ ko joxe rek, parce que lii Sonko woote tey, ku ci nekk mënoon na koo woote, waaye doomu aadama bu nekk ak lu la Yàlla may. Sonko nag lu ko Yàlla may moom rek la ko may nag. Yombul nga woote nit ñi joxe seen participation, loolu yombul. Lan moo ko may nag mooy dëggu kase, dëggu rek. Doomu aadama nag boo dëggoo, Yàlla jàppale la. Soo dëggoo, suñu borom jàppale la, parce que suñu borom ñëpp la fi nekkal, rawatina nag ñi nga xam ne dëgg leen tax a jug. Sonko ak Jomaay dëgg rek moo leen tax a jug. Ñu ngi wallu askan bi, ñu ngi wax dëgg askan bi. Képp ku réeroon ñu ngi lay gindi. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér, ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér. Nguur gi nag fu mu jëm, Yàlla na ko fay, Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla na leen Yàlla teg loxo, Yàlla bu seytaane mën ci ñoom dara, Yàlla na Yàlla leeral seen yoon ba mu leer nañ ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, barke yonente bi. Jërëjëf, merci beaucoup.
Kontaan nañu bu baax a baax, dëgg Yàlla. Gars yi seen liggéey la, di ko rafetlu bu baax a baax. Sénégal 7 a ngi nii.
Ah, Sénégal 7, kontaan naa ci yéen.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la yaa Seyda Awa Gueye, madame Ndiaye. Jóge Maris. Waa ci honorable député madame Mbacké. Waaw, ñun nag Yàllaa ñu booleeg Sonko. Dara boolewu ñoo Sonko lu dul Yàlla, ndax ñun dara ñoruñu lu dul Yàlla, Yàllay kese ñu ñor. Sonko Yàllaa ñu booleeg moom, Yàlla indil ñu ko, ñu war koo topp, déglu ko, mu defar Sénégal ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ak yërmandeem, mook président am boobu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, lii ñu yëkkati. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla jàppale leen ba fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal, ñu yóbbu ko fa lu koy seen jot ci barke Alxuraanu Karim. Julli di ñaan rek, ñun moom ñu ngi ci julli gi, ñu ngi ci ñaan gi, ñu ngi ci alxuraan gi, ñu ngi ci zikr bi, rien que pour Sénégal def nii. Man maa ngi jógee Maris ci madame Mbacké, honorable député madame Mbacké. Madame Mbacké moo nekk nii, moom lañ investir 20e position. Waaw, ñun nag Sénégal moom Sonko rek la ñuy topp, moom rek la ñuy topp, parce que li tax ñu koy topp mooy dafa nekk ci dëgg, doon ñu wax dëgg, di def dëgg, ba tey wàccul dëgg googu, moo tax ñu di ko topp. Dama tëj sama magasin rap ñëw topp, tëj sama kër ñëw topp Sonko. Sama jëkkër a nga Belgique, moom i tamit Sonko rek lay topp. Man maa ngi jógee Maris. Waaw, cité Hacienda résidence. Waaw, ñun topp ñu ku dul Sonko, moom la ñu sopp, moom la ñuy àndal, moom la ñu wóolu. Waaw, di ko ñaanal saa su ne nag ci barke Alxuraanu Karim. Li mu namm ci Sénégal mook Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ay ministre am ak ay sympathisant am ak ay militant am yëpp, yal na ko Yàlla def ci barke Alxuraanu Karim. Ca kaw ca kanam rek, ñun guddi bëccëg suba ngoon Sonko rek la ñuy topp. Waaw, kontaan nañ ñu.
Grand, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar.
Foo jógee?
Man maa ngi jógee Kër Massar, maa fi teewal jaakut Ndaamaraas Pastef bu Ndaamaraas.
Mais grand, même Ndaamaraas waay.
Ndaamaraas gaa ngi nii. Base bas gaay Njaga kaay leen.
Xam nañu toll di wax affaire souveraineté, di wax si réew mi li nga xam ne mooy wàllu développement. Tey li ngeen di jaay nii, mbaa yéen a ngi gis seen bopp, mbaa tamit mbir yi cherul trop?
Waaw, ñu ngi si gis seen bopp. Jamono ji moom Ndaamaraas heure bi chaque nawet heure bi day yokk moom. Day yokk nag, waaye loolu xam nga rek ndax ñëpp koy muñ. Ndax Sénégal dafa toll foo xam ne dañ koy defar fu mu toll nii. Il faut que ñun ñëpp ñu muñ ko ànd ak ndoor, ndax am nañ yaakaar ci moom bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla jub jubal jubbanti bi ñun ñëpp ñu ngi fi. Di ñaan Ousmane Sonko nag réussite totale si barki Alxuraan karim. Lu mu oote dañ fay dem, amul garaat théâtre bi passé rek ñun jaagu Ndaamaraas ñëpp a ñëw, mooy boo xam ne ñëwutoon. Man Moustapha bu Sonko, ñu gën maa xam Moustapha Ndaamaraas.
Kon yaa Moustapha Ndaamaraas. Moustapha, wan ñu Ndaamaraas.
Ndaamaraas njëkk indi
nga joxe sa numéro en direct, Sénégalais bu bëgg Ndaamaraas ñëw si Moustapha Ndaamaraas.
Waaw, 76 461 69 48. Waaw, am naa compte TikTok tamit, Moustapha Ndaamaraas laa si bind. Waaw, di leen ñaan a jàmm bu baax, Moustapha bu Sonko. Waaw.
Dañuy dugg daa ñu bëgg Ndaamaraas, te Ndaamaraas xam nga si réew mi dafa am solo. Dafa am solo. Te jàpp nañ ne dafa war a doon si garab yoo xam ne dañ ko war a transformer ëllëg pour mu dox. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Yow daa mel ni si Ndaamaraas.